Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at bu tedd bii muy ndorteelu atu jullit yi. Ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci balu ax bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu ko atu yiw, atu sutura, atu naataange ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di delluwaat ci ngëneel yi nga xamante ni nekk na ci njëlbeenu weeru muharram, te ay bis yu tedd nekk ci, muy bisu Ashura di bisu xaaraan. Fa tabarakallahu, xaaraan di bis yi nga xamante ni bis yu rëy la ci islaam, e Yàlla teral ci ay yonente yu bari. Fa tabarakallahu, Yàlla ci la nangulee suñu maam Aadama tuubam. Yàlla subhaanahu wa taala ci la sàkk yonent Yàlla Aadam. E Seydina Nuux, muy yonent Yàlla Nuux, gaalam gi ci bésu xaaraan la ko Yàlla teeral, te mu saxoon ci ndox mi 150 at. E yonent Yàlla Ibrahim, muy suñu maam, di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Namruus dugalee ci xal bi, Yàlla ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu ci bésu xaaraan la woon. Fa tabarakallahu, Seydina Musa alayhi salaatu wa salaam ci bésu xaaraan la labalee woon Firawna. Muy bés boo xamante ni ngëneel yu bari ñëw nañ ci ala kulli xaalin. Fa tabarakallahu, muy bés bu tedd, bés boo xamante ni jaamu Yàlla yi dañ ciy faral di def ay jaamu yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na yahuud yi di woor bésu Ashura, mu ñëw laaj leen: lu tax ngeen di woor bésu Ashura? Ñu ne ko si la Yàlla maye woon Seydina Musa ndam. Mu ne: man de maa leen gën a yey ci Musa, kon bu soobee Yàlla at bii di ñëw, bés bi bu ñëwee dama koy woor, muy fukkeelu fan bi. Yàlla dogal fukkeelu fan boobu fekk ko fi, mu fekk mu génne àdduna ala kulli xaalin. Waaye sunna la nga woor bésu fukkeelu fan bi comme ni ngay wooree bésu juróom-ñeenteelu fan bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bésu xaaraan boo ko wooree, Yàlla dina la may, dina la fay tiyaabay 1000 malaaka. Bésu xaaraan boo ci jàngee suuratul ixlaas 1000 yoon, nee na Yàlla dina la xoolee bëtu yërmandeem bi. Fa tabarakallahu, mu boole la ci ñi ñuy wax siddiqiin. Bés la boo xamante ni bés bu tedd la, bés bu ñu faral di jaamu Yàlla la, bés bu ñu sant Yàlla la ala kulli xaalin. Fa tabarakallahu, yonent yu bari am nañ ci ay ndam, waaye tamit bés la boo xamante ni bésu naqar la tamit ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ne Huseynu ci bésu aaraan lañ ko faagaagal, Xasan tamit ci bésu xaaraan lañ ko rey.
Fa tabarakallahu, mu nekk tiis, waaye nekk bés tamit bésu sant Yàlla ala kulli xaalin, ndax lu jiitu loolu dañ ko doon sante Yàlla, di ci woor, di ci def ay jaamu Yàlla. Fa tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci bés boobu na ngeen ci raay boppu jirim. Képp ku ci raay boppu jirim, karaw bu ci nekk Yàlla dina la ko fayee garab ca aljanna. Fa tabarakallahu, bés boobu sopp nañ ci tamit ngeen di saraxe. Képp ku ci saraxe teral ci miskiin, Yàlla dina la teral boo tëddee ci bàmmeel. Bés la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yaatalal sa waa kër, yaatalal say mbokk, ala kulli xaalin, lu des ci at bi yépp Yàlla dina la ko yaatalal. Mooy nga defal leen ñam boo xamante ni ñam bu doy la, ñu lekk ba suur ala kulli xaalin. Fa tabarakallahu, moo tax ngay gis bés boobu borom kër yi dañ ci faral di def ay ñam ngir yaatalal seen borom kër, ndax barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu mën ko jot ala kulli xaalin. Fa tabarakallahu, bésu yiw la, bésu sant Yàlla la, bésu mbégte la, bésu jaamu Yàlla la. Liñ ci sopp bari na ala kulli xaalin. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit bari na. Fa tabarakallahu, lépp nañ ko def rek teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, gis nañ tamit ci réew mi yenn saay niñ koy faral di màggalee dafa wuute ak sunna. Dañuy faral di gis ay nit di tëgg, di fecc, di sol ay yére jigéen góor wala jigéen sol yére góor. Yooyu tamit bokkul ci sunna. Ala kulli xaalin, yooyu yeneen moo ko taxoon jóg, waaye jullit yi nañ ko màggal ci def ay ñaan, sant Yàlla, dellu ci seen boroom. Yàlla bu dogalee nga dund at, lu nekk xaj na ci. Ala kulli xaalin, Yàlla may la wér ak tal ak fekkee, war nga ci sant Yàlla. Fa tabarakallahu, nga bañ ci def leneen loo xamante ni dafa safaanu. Liñ ci ñaan jullit yëpp daal, lépp luñ ci def na nekk sant Yàlla ala kulli xaalin. Te jullit bu nekk na góor-góorlu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na nañ ci dimbali miskin. Képp koo xamante ni tane nga sa mbokk, na nga ko ci dimbali. Dañ koy gis ci yenn ay jàkk wala ay béréb jaamukaayu Yàlla, am ay nitu Yàlla yu baax yoo xamante ni dañuy jël seen alal, lu mel ni nag wala gëléem, ñu jënd ko jox ko jaamu Yàlla yi. Loolu tamit yiw gënu ko rëy. Fa tabarakallahu, yu mel noonu nañ ko ci faral di def. Fa tabarakallahu, bés bi tamit daañu ci tusngalu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tusngalu ala kulli xaalin ci at boobu daal doo am gumb, sa bët du gumb ala kulli xaalin. Waaw, yiw yi ci nekk bëri na fa tabarakallahu, ba nga xamante ni mënuñu ko tënk ci 5 minute, waaye daal bésu sant Yàlla la. Ñu ngi ndokkeel jullit yépp, di leen ñaanal atu jàmm, di leen ñaanal Ashura jàmm, di ziyaar ñëpp, di sant mbokk yépp ala kulli xaalin, rawatina suñu mbokk yi Bambilor Actu ak Bambilor TV. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gis seen liggéey rafet na. Fa tabarakallahu, yal na leen Yàlla gën a dëgëral, Yàlla saxal seen liggéey ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.